Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal, chiffre d'affaires baa ngi wàññeeku de, chiffre d'affaires baa ngi wàññeeku. Xam nga ne fu Wally Seck annulé soirée bu mu waroon a def, annulé ko, nga xam ne chiffre d'affaires baa ngi wàññeeku. Teg leen seen yii, ay waay, génn leen ci seen lii ngeen nekk, baaxul ci dëkk. Waa sama monsieur le président, yow daal da nga dul génn wax ak sa askan, dalal seen xel, wax leen wax ju ñu mën a dégg, ñu arrêté xeex bi, ngeen bàyyi liy takk ak di boy ak xeer yeeg yooyu muy dem rek. Ay waay, chiffre d'affaires baa ngi wàññeeku de. Chiffre d'affaires bu wàññeeku ci dëkk baaxul, ndax mooy indi xale yi di def naka sudul noonu, càcc gi di bëri, jaay sa bopp gi di bëri, góor jigéen beeg yépp di fi bëri. Wax leen ci lii nag, wax jot na de. Adji Sarr nag, yow nee naa la lii bu la jigéen rek ngay mbër, ndax kuy jigéen tey am nga lu la metti te rus nga. Ku ñu violé da ngay yankañ mbaa nga yaaba, doo dox, di nga toogi fan doo ko dox. Man nag samay wax neexul, ndax dama bu ñu waxee ñu ne samay wax daa kii. Man samay wax damay xotteeku moom, damay rendeeku xotteeku. Bu ñu la violé woon, boo xëyee doo dox, dangay yankañ baa ngay yaaba. Génn leen ci seen yi ngeen nekk, dëkk baa ngi boy de. E ala kama sala naxiratu sa sabali. Bref, benn jigéen nga nar a taal dëkk bi nii ci ay waxu kasaw kasaw, waxu naq sa xandang, ñu ne kenn du ci wax, ku ne toog jàpp sa njàmbur, ñii nekk ay buqat. Yow yaa xayti mu laanaa, bu ñu la violé woon di nga tala wax. Ñi ñu violé ngi fii perturbé wu, tiit, ñu leen di wutal ñoo xamante ne ay psychologue la ñuy doon pour seen xel ak seen bopp ñëwaat. Génn leen ci seen yi ngeen nekk, dëkk baa ngi tak, chiffre d'affaires baa ngi wàññeeku. Ku ñu violé dangay yankañ baa ngay yaaba, nee naa la doo dox, sa xel day dem. Yow sa xel demul, demul boy dem, ndax yaa toog di def sa anniversaire, teg sa gâteau di woy naan aji anama fa xeexoo dox, sa xel day dem. Yow sa xel demul, demul boy dem, ndax yaa toog di def sa anniversaire, teg sa gâteau di woy naan aji anama fa xeexaw ma noo ko woyee noonu, di xullee kooka luqat ki luqeku. Yéen ngeen ne lii kenn du ci wax, wala yéen da ngeen a ragal? Génn leen ci seen yi ngeen nekk. Dëkk bi dara doxatul, dara dara. Dëkk bu dara doxul nag, jàmm du fa am. Génn leen ci yi ngeen nekk, ñaan leen jàmm, dëkk bi am jàmm, ngeen sotti ci ndox mu sedd. Ah, doy na waar.